Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Balaa may dugal Benteñe ak Lo Karim, damay dugal Gris 2.
Balaa ñoo dugal Benteñe ak Lo Karim, ñu dugal Gris 2. Adversaire am ñëwagul. Ay, yóbbul ma Gris 2, yow yóbbul ma Gris 2. Yóbbul ma Gris 2. Gris 2 ngi noonu ak seegul. Léegi Lamine, dama lay bàyyi nga def droit bi. Gris 2, lan ngay préparé le 26, ginnaaw bi nga nuyoo assistance bi, ak lan ngay wax sa adversaire ki nga xam ni mooy doomu dàngu?
Waaw, ñu ngi nuyu assistance bi yëpp.
Gars yi, ñu dégloo waay, ak dégloo, ak dégloo ngir Yàlla.
Sama gars yi, silence waay, eh grand.
Xam nga li moo tax bi CNG tere nit ñi dugg.
Grand, grand.
Waaw, aoudu billahi mina sheytaan rajim. Ñu ngi nuyu assistance bi yëpp, rawatina promoteur bi nga xamante ne moo tëgg combat bi, muy waa Yaram Aar. Di wax rek mbër yi nekk fii pour rek temps yi yëpp gis nañ ne làmb dañoo xaw a siiñ ay bëñ, te loolu nag yaakaar naa réponse biñ ci war a def mooy xoolaat suñu comportement, te loolu yaakaar naa da ciy am solo, parce que nous sommes des sportifs. Li ñuy def yëpp ci làmb la bokk, mais toujours rek ñu siy bàyyi xel complexe yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi te bëgguñu làmb. Waaw, sama promoteur, sama adversaire rek, ama dara lu ma koy wax comme que ñëwul. Xam naa ne le 26 dina ñëw, te bu ñëwee dina ma fekk.
Incha Allah. Lan ngay wax Bakary Yaram Ar ak journée bi nga xam ne tey jii moom lay tëgg, ak innovation yi ci waram, ak surprise yi, ak Gris 2 lan lay préparé ak nan la nar a ñëwee?
Waaw, Yaram Aar moom dañ leen di bëgg rek, parce que ay jeunes lañu comme ñun, di ay xale yàgg innové ci làmb, ndax gis nañ ne tey li nit ñi di wax ñoom làmb ba ñu ñëwee dañ fi ñëw ak ay qualité, ndax ku demoon ba tuddee mbër, tuddee ay drapeau ku si mel ni Jules Baldé Junior, tuddee drapeau ay Papa Yade, ay mbër yu fi jóge, kon ñooñu yàgg nañu wane ay exemple. Tey tamit même chose, drapeau bi ñu jël ko, parrain bi def ko Père Double Less, di ñaan Yàlla, Yàlla yërëm ko. Yooyu yëpp nag ay exemple la rek yoo xamante ne promoteurs yi dañ ci war a xool ba nga xamante ne làmb kenn du ñu yàpp, te loolu c'est important. Loolu ñu leen ciy félicité, di nuyu sponsor yi leen accompagner yëpp, rawatina sponsor bi ma sol muy hôtel Arc-en-Ciel, nga xamante ne boromam c'est mon parrain depuis longtemps, yàgg ma accompagner, monsieur Patrice Hébert ak jabaram Céline Diouf ak personnel bi yëpp. Di nuyu daa assistance bi ak fépp fu supporteru Gris 2 nekk ak supporteru écurie Fass, maa ngi leen di bëggee bu wér.
Sa adversaire loo koy wax?
Non, aw ma dara lu ma koy wax.
Mais yóbbante.
Non, comme que ñëwul daal, xam naa ne le 26 dina ñëw, te ñun moom ku ñu xam xam ne amuñu ñaari façon, amuñu ñetti façon. Li ñu xam ci làmb mooy arbitre bi sifflé, ñu dox ci sa kaw ëmb la, te loolu amul dara lu ciy changé.
Doomu Dangu ngay bëreel.
Non, loolu ñëpp xam nañ ko fii. Doomu Dangu moo la gën a xam ne bu arbitre bi sifflé, par force damay dox ci kawam.
Nee na dangereux woo de.
Waaw, loolu dëgg la, man dangereux wu ma, mais daal damay ñëw.
Pour loolu mu préparer ko, xam ne bu arbitre sifflé, ñëpp ngi seetaan. Billaay, damay dox ci kawam. Bu xeexee ma xeex, bu bëree ma, bu xeexee ma daan ko, bu bëree ma daan ko, incha Allah.
Foo teg loolu?
Non, parce que je suis prêt rek. Nit ku nekk xam nga sa bopp. Nit ku nekk xam nga sa bopp. Ñu ngi ñaan daal Yàlla defal ñu sutura ba ci bis bi, Yàlla may ñu ndam ci kawam.
Ku ne xam na ni Gris 2 xeexkat la, day def ay gauche droite. Da nga nar a wor ci combat bi parce que yor ba jàpp.
Non, doomu dàng mooy xeexkat.
Gris 2 du xeexkat.
Ñeme na daal, waaye doomu dàng mooy xeexkat.
Gris 2 amul dugg, amul gauche droite.
Doomu dàng.
Non, kii amul xam-xam. Nee na ñeme naa te ñeme mooy xeex.
Waaw, da ngaa nar a xeex wala da ngaa nar a yoot waa ji jàpp ko?
Doomu dàng mooy xeexkat. Set kaw wala xamu.
Non, man moom bugguma kaaw ba ci combat bi, man ak moom sax bugguma, bu ma koy daan bugguma kaaw. Bëgg naa nag ñu xeex. Bëgg naa tamit ñu ñaar ñëpp ñu doxantu ardo ñëwaat. Public bi yuuxu, yooyu yëpp bëgg naa ko ci. Mais Yàlla xam na ne ci bëre laa ko bëgg daane.
Ñaata kaar nga nar a indi?
Non, loolu moom yaakaar naa promoteur bi wax na ci ak hôtel Arc-en-Ciel. Patrice Hébert pare na ci yu doy waar. Te bëgg nañ suñu moroomu mbër yi nekk fii yëpp tamit mu jàppale leen, accompagner leen ci bis boobu ba sama adversaire.
Mais est-ce que boy bi daa ko mobiliser? Est-ce que boy bi daa ko mobiliser? Parce que boy bi tamit ku ne xam nañ tënkee rek.
Non, loolu moom ñun ku ñu xam ci làmb rek xam ne dañuy toog sax di gëj a bëre. Ndax da ngay bëre ren, toog 3 ans doo bëre, toogaat problème adversaire. Mais ñun ku ñu xam xam ne depuis suñuy combat ak ñoom Ablaye Ndiaye, ñoom Pakala, ñoom ñëpp, stade Demba Diop la woon, te ñëpp xam nañ ne stade bi da daan fees. Mais nag gëj a bëre bi mooy waral lu bëree bëri. Mais Yàlla baax na.
Jërëjëf. Doo ko bàyyi mu woote la.
Waaw, loolu di woo waa Medina rek, Fass, Colobane, Gueule Tapée, Centenaire, Gibraltar, Rebeuss, waa Mbao. Xam nga Lac Rose fii ngeen nekk, ñëpp di leen woo ci combat bi. Ak kilifa yi nga xamante ne saa yi ñu jugee ñu jug accompagner ñu. Suñu ay xarit ku si mel ni Cheikh Dabo, transfert, ñoom Bambi si Ndiaye. Xam nga madame Ndiaye di ko wax nag mu bàyyi sama copain mu ñëw, ndax soxla naa ko ci combat bi. Ak képp koo xamante ne rek day jàppale Gris 2. Di ñaanal sama moroomu mbër yi nekk Fass am combat, Yàlla defal leen ndam. Ku si mel ni sunu frère Benteñe, ñoom caatu Fass, xam nga Gris Bordeaux, Pape Ndoye, Lac Rose, xam nga ñi fa am combat yëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen ndam. Jaajëf.
Jërëjëf.
Mu ngi noonu, yóbbu leen Gris 2 waay.